Ibou Diouf, Soudan la ñuy dem ak mbir mu doy waar. Lu toll daanaka ci 87 ci ay néew la ñu fekk ñu def leen ci benn fosse commune bu ca Darfour, bu ñu sukkandikoo ci Nations Unies.
Waaw, Nations Unies nag, soxna Naata, dañuy jàpp ne ñooñee ñàkk seeni bakkan wala ñu faat leen sax, ay paramilitaire ak ñoom seeni farandoo ñoo def li ni mel. Ñu njort ne rek ñu leen faat diggante 13 jàpp 21 ci weeru juin ba ñu lu génn. Ñu ne nag loolu lu ci gën a metti moo ngi xewee ci districtu Al Madares ak Al Jamarek Al Geneina ci capitale bu Darfour Ouest. Ñooñ nag nee nañ ñu ci ëpp nag ci tribu bi ñu naan Masalit la ñu bokk. Waa ONU nag ñoo xam ne ni mel ci loolee sax dañuy desandeek mbir moomu. Nee nañ gannaaw li nga xamante ne mooy coow loole fu ko soriwul dara te Soudan tamit, Cour pénale internationale ubbi nañ ab enquête ngir ñëwaat ci li nga xamante ne dañu njort ne ay crime de guerre la. Cour pénale boobee nag jamono ji ñu ngi wër lépp loo xamante ne moo aju ci wàllu xibaar ak ñëpp ñoo xam ne seen loxo dafa laale ci fitna yi ñu fa nemeeku jamono ji ba tax réew ma nekk ci ay fitna. Conseil bu sécurité bu ONU nag nee nañ jamono ji tàbb nañ ab procureur Karim Khan ngir mu mën a jublu ci liggéey bu ko defee rek xam leneen lu ci bàyyeekoo. Ca République démocratique bu Congo, Chérubin Okende di ku jege woon lool ki nga xamante Maurice Moïse Katumbi, moom la ñu fekk rek mu faatu. Démb la ñu gis néewam. Kooke nag de àllarba ak léegi ñu ngi ko doon wër, waaye kenn tegu ko woon gët. Biñ ko gisee nag, dañ ko fekk rek ci biir wotoom, ñu sox ko ay bal yu bëri ba mu mujj cee faatu. Kooke nekkoon ancien ministre des transports nag, jamono ji mu ngi doon waaj a dem rek fi nga xam ne mooy constitutionnel ngir wax rek juge yi fan la jële alal bi mu nga xamante ne moom la am. Ca France moom, mbir mu yéeme moo fa xew, ndax dafa am rek ci courrier, maanaam lettre yi nga xam ne moom la ñu faral di yóbbu Élysée foofee ca présidence ba ca Emmanuel Macron. Ci benn lettre ba nag dañ fa fekk rek ab baaraam. Moo waral jamono ji ubbi nañ ci ab l'enquête ngir xam ana kan moo def loolu ak lan la ci jublu. Bu ñu sukkandikoo nag ci suñuy naataange waa Actu FR, nee nañ parquet bu Paris nag jamono ji ubbi na ci ab l'enquête gannaaw rek communiqué bu mu fësal démb ci alxemes bi. Nee nañ baaraam boobu phalange la, maanaam phalange. Malick dina ci ñëwaat. Waaw rek, ñu ne nag enquête yi ñu jot a jàpp nag, dañu ne ki def li ni mel dafa àndul ak xelam, moo waral rek mu doxali ni mel. Leneen laaj bi nag mooy ndax Emmanuel Macron la ko doon yóbbante wala kan. Ñu jeexale ko ak tennis ak doomu Tunisie bi di Ons Jabeur. Moom nag mu ngi waajal ñaareelu finalam Wimbledon, muy ñaari final yoo xam ne dëkk tegle loolu rek mu am ko gannaaw bu mu daanee doomu Belarus bi di Arina Sabalenka, nekk deuxième mondial. 6-7 la ko dóor, 7-5, 6-4, 6-3. Tunisienne boobu nag nekk juróom-benneel ci classement mondial bi nag, bokk na rek ci ñi nga xamante ne jamono ji ñoo gën a fës ci wàllu tennis ci wàllu soxna yi. Mu nar a doon jaareelu finalam gannaaw bu mu disputé rek Wimbledon ak US Open ca atum 2022. Ñuy xaarandi rek doomu Afrique boobe jël raaya bi, bu ko defee rek mu bokk ci ñi nga xamante ne jamono ji ñoo yor lépp lu aju ci wàllu tennis ci jigéen yi, soxna Naata.
Jërëjëf Ibou. Tase nga itam ak Adama Mbow, benn artiste portraitiste la, moom moo nar a nekk Focus Culture bi ak yow lañ ci àndal ci ñaareelu pàcc bi lay doon.